Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sakku si moom ak ndimbal, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay bi ñu fasoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala saraana si téereem bu mag bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar mu dajale si ay xadiis ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yarhamukallah, rawatina xadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee jawaami al kalim, maanaam kàddu yi nga xam ne ak xadiis yi nga xam ne xadiis boo ci jël règle bu màgg la ci diine, làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu, donte ne yeesaa yi mën nga koo gis mu gàtt lool ci ay waat. Boroom xam-xam yi daan xër di ko dajale. Moom al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu bokk ci ñooñi dajale ci téeram bii di Jawaami al Axbaar. Ñu taxawoon ci xadiisu 16, 16e xadiis, fii mu wax ni: alxadiisu sadisa ashar an Abi Surmata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man daarra daarra allahu bih, wa man shaaqa shaqa allahu alayhi. Rawahu Tirmidiyu wa Ibnu Maaja. Nii la ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala inde, te comme niñ ko déggee mu di xadis bu gàtt. Ki ko nettali ci saxaaba yi moom lañ daan dàkkantale Abu Sirma, Abu Sirma radiyallahu taala anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: man daarra, képp ku lore, daarra allahu bi, Yàlla subhanahu wa taala dana delloo loola ci kawam, maanaam lor googa mu lor jaam ci jaami Yàlla yi subhanahu wa taala ci kawam lay dellu. Wa man shaaqa, képp ku jafeel jëmale ci kaw jaami, teg leen lu diis lu jafe, shaqa allahu alayhi, Yàlla subhanahu wa taala dina jafeel ay mbiram, dina diisal jëmale ci kawam, moom it dina mettil ay mbiram. Xadis bi al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala soloo na ko ak Ibnu Maaja, comme ni ko borom téere bi waxee, waaye al imaamu Ahmad it soloo na ko, kadalika Abu Daawud. Ñoom ñëpp nettali nañ xadis bi ci seeni téere. Mu di xadis boo xam ne boroom xam-xam yi wéral nañ ko. Al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral ko ci al Irwa. Comme ni nu ko déggee ñi mu gàttee ci ay waat, nañu xool lan la ci al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci ak faram fàcce ci règle bu mag bi nga xam ne xadis bi ñëw na di ko saxal ci feg ak lor, fegal ko jaami. Règle bi nga xam ne mooy fegal ak lor jaami, loolu règle la ci diine, bal boroom xam-xam yi dañ koo boole ci alqawaid alkulliya alkubra, li ñuy tuddee alqawaid alkulliya alkubra. Bokk ci qawaid yooyu la darara wala dirar, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Xadis boobu dina ñëw. Alqawaid alkulliya alkubra mooy cinq règles yi nga xam ne cinq règles yi gën a màgg ci diine, nga xam ne mboolem diine ci règle yooyu lay dellu, mboolem luy diine lislaam Ci règle yu mag yooyu lay dellu. Dafa bokk ci règle yooyu la darara wala dirar, maanaam fekk ak lor. Ne la yow jullit bi, bul nangu lii di ak lor ba doo lore, doo lore, doo lor kenn, doo loraat, doo, waaye bul nangu ak lor. Mu ne hada alxadis dalla ala aslayni min usul alsharia. Xadis bi dafa ñëw di tegtale ñaari règle yu mag ci sunu diine ji di alsharia. Ahaduhuma an aljazaa min jinsi alamal fi alxayri walchar. Règle ba sa jiitu mooy ne nit ki la ngay def rek lañ lay fay. Saa su ne nit ki la muy def ak jëfam ya muy jëf, loola mooy dellu ci kawam, loola la ko Yàlla subhanahu wa taala di fay, loola lay gis ci dundam, moo xam lu baax la wala safaan. Na muy jëflanteeg nit ñi, noonu la Borom bi tabaraka wa taala di jëflanteeg moom. Mu ne wa hada min xikmati llahi taala allati yuxmadu alayha, te loolu dafa bokk ci xereñu Borom bi tabaraka wa taala, xam ne dees ko ci sant. Fa kama anna man amila ma yuhibbuhu Allah ahabbahu Allah, comme ni nga xamee ne képp ku def loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg la, Yàlla bëgg la. Wa man amila ma yubgiduhu abgadahu Allah, ku def safaanu lool it, maanaam nekk ci meru Yàlla subhanahu wa taala ak sànjaam, lu Yàlla bëggul, Yàlla mera la. Noonu it wa man yassara ala muslimin yassara Allahu alayhi fi dunya wal axira, comme ni ngeen ci beneen xadiis, képp ku woyafal di yombalal mbokkam, mbokkum jullitam, di ko yombalal la muy jëflanteeg moom ak la mu bëgg ci moom, kooku de Yàlla subhanahu wa taala dina ko yombalal, dina ko woyafalal ay mbiram, dina ko defal ak jàppandal ci àddina ak àllaaxira. Wa man farraja an muminin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Képp ku teggil mbokkum jullitam benn xat-xat, génne ko ci benn xat-xat fii ci àddina, kooku de Yàlla subhanahu wa taala dina ko teggil xat-xat ci xat-xati àllaaxira yi a ëllëg yawm alqiyaama. Te foofa la nit ki gën a soxlaa ak wallu, foofa la nit ki gën a soxlaa ñu teggil ko ay xat-xat, génne ko ci ay xat-xat ki coono. Wallahu fi xaajati al-abd ma kaana al-abdu fi xaajati axii. Feek jaam bi mi ngi ci aajo mbokkam, mbokku jaamam, mbokku jullitam, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina nekk ci ay aajoom. Maanaam saa su ko jaam yi soxlaa gis ko, na xam ne moom it saa su soxlaa Yàlla subhanahu wa taala dana ko fa fekk. Loola ci wàllu ak yiw, waaye règle bi ci weneen wàllu wi, weneen safaan bi, mu ne kadalika man darra musliman darrahu Allah, comme ni ko xadis bi waxe. Képp ku lor ab jullit, na xam ne ak lor dina daanu ci kawam, jóge ci Borom bi tabaraka wa taala. Wa man makara bihi makara Allahu bi. Ku jaay ak muus ak mboŋ, maanaam di nax ab jullit, nga xam ne boppam lay nax, Yàlla subhanahu wa taala dina ko delloo loola. Te mbir yi yamkuruuna wa yamkuru Allah wallahu xayrul makirin, dañ koy saxlalal Borom bi tabaraka wa taala bil muqaabala, te kenn du si jëlee ay tur ci turi Yàlla subhanahu wa taala, comme ni mu saxee ci yeneen i melokaan yi ak jëf yi. Kenn du tuddee Borom bi tabaraka wa taala par exemple almakir, waaye naqul yamkuru bi man yamkuru bi, comme ni nga ko waxee ci Alquran, yamkuruuna wa yamkuru Allah wallahu xayrul makirin. Fii it maanaam nee na képp ku jéem a nax sa mbokkum jullit, na xam ne loola ci kawam lay dellu, Yàlla subhanahu wa taala dina ko wàcce ci kawam. Waaye it wa man shaqa alayhi shaqa Allahu alayhi, Ku diisal jëmale ci mbokkum jullitam, maanaam loo xam ne mënoon nga ko ko yombalal, mu soxla ko ci yow, mënoon nga ko yombalal mu am ko, wala mu yegg ci aajom jooja ci lu yomb, waaye nga jafeel ko ci moom, diisal ko lool ci moom, xamal ne Yàlla subhanahu wa taala dina jafeel jëmale ci yow, dina diisal say mbir. Xadis bi loolu la wax. Ila gayri dalika min al amthilati addaaxila fi hada al asl. Buñ fi toogoon di ko lim du jeex. Ci mboolem nee na niral yi nga xam ne ci règle bi lay dugg ci ne naka règle bi daal ci ak tënk mooy lan? Na ngay jëflanteeg nit ñi rek, noonu la Yàlla subhanahu wa taala jëflanteeg yow. Al jaza min jinsil amal. Kadalika la ngay jëf rek la la Yàlla di fay, la ngay jëf rek la la Yàlla subhanahu wa taala di fay. Loolu mooy règle bu jëkk bu xadis bii di saxal. Mu ne ñaareel bi, al aslu thani, te njunjoon ko sànq, te ñu wax ne bokk na ci al qawaid al kulliya al kubra, manau darari wal mudarra wa annahu la darara wala dirar. Tere gi nga xam ne ni ci lislaam tere nañ ko ak lor. Lor moom bokkul ci lislaam, maanaam nga yëkkati ak lor di ko teg ku ko yeyoowul, moo xam jullit la, moo xam du jullit, moo xam doomu aadama la, moo xam bàyyi ma la, garab sax, garab sax goo doyewul dara amoo di ko lor, di dagg ay xobam di sànneeg wala di dagg ay branche di te doyoo ko dara, amoo si aajo. Loola lislaam mayewu ko. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa darara wala dirar, waroo di lore, waroo di nangu ak lor, lorante wala yow si jëmme bopp ngay lore, bul nangu it ak lor di tegu sa kaw. Xadis bi dafay ëmb yooyu yëpp. Moo tax mu ne wa hada yashmalu anwaa darar kullihi. Wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafay ëmb mbooleem façon yi lor yi. Dina ci lim fii ay mbir ñu xam ne loolu lépp dafay dugg ci xadis bi, moo tax mu nekk règle bu màgg ci diine. Mu ne wa dararu yarji'u ila ahadi amrayn. Ak lor boo koy seetlu nee na da ngay fekk benn ci ñaar yi lay dellu, benn ci ñaar yi mboolem luy ak lor foofa lay bawoo. Benn bi mooy lan? Imma tafwiitu maslaxa aw xusulu madarra bi wajhin min alwujuh. Tafwiitu maslaxa mooy loo xam ne njëriñ la lu waroon a am, nga fexe ba loola amut, loola ak lor ci njëriñ googa nekk gi nga nekk sabab ci mu bañ a yegg ci kam war a yegg. Ñaareel ba mooy lor ci jëmmi boppam wàcc ci koo xam ne yeyowul loola ak ku mënti doon. Nee na moo tax mu ne fa dararu gayru almustaxaqi laa yaxillu isaaluhu wa amaluhu maa annaas. Lor goo xam ne du lu kooka yeyoo. Lu tax nag ñu baamtu loola ne koo xam ne yeyoo ak lor, te yenn saa yi mën nga gis loo xam ne mën nga jàpp ne lii lor la wala lu metti la ci moom, ci kooku ñu ko def, waaye xëj na kooku da koo yeyoo. Comme Yàlla subhanahu wa taala bu àttee ci téereem bi ne ku def nangam nañ ko def nangam, ndax àtte boobu buñ koy wàccee ci nit, maanaam buñ koy exécuter, ndax loola dañ koo lor? Déedéet, loruñu ko, bal xëj na loola sax moo gën ci moom. Loolu mooy ak njëriñam moom ci àddina ak àllaaxira. Ndax àtte boobu Yàlla subhanahu wa taala àtte ci bàkkaar booba ne ku def nangam na ngeen ko def nangam, awalan mooy effacé, mooy far bàkkaar boobu, mooy far bàkkaar boobu ci moom ba kenn dootu ko topp yowmal qiyaama. Loolu ak ñu dencal ko ko ëllëg yowmal qiyaama ñu mbugal ko mbugalum sawara, lan moo ci gën? La shakka ne lii moom moo gën, mooy maslaxa. Ñaareel bi ci moom ak ci mboolem nit ñi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci téeréem bi, ci atte yi nga xam ne Ne buñ koy exécuter sax na ko nit ñi fekke. Ngir lan? Ngir ne nit ñi buñ ci tegee seen bët ne ah, ku def nangam de nangam lañ lay def, bu boobaa loola dina wàññi ak ñaawteef ci kaw suuf wala li ñuy tuddee ay crime. Ci ne ah, bu ma defee lii kon lii ma ci fekk kon duma ko def. Loolu it maslaxa bu rëy la, njëriñ bu rëy rëy la. Kon loolu du ak lor donte ne metti na. Kon kooku yastaxiqu an yufaala bihi kama faalte. Loolu it booy seet moom defuñu ko loolu lu dul ne dafa am lu mu defaate, dafa am lu mu def. Ndax Yàlla bi mu indee alqisaas ci Alquran, comme na mu ko waxee rek, al ayn bil ayn, ah, wa sinn bil sinn, wal uduna bil udun, wal juruxa qisaas. Daa fëq bëtu jàmbur moo tax ñu fëq bëtam, dafa dagg nopp jàmbur moo tax ñu dagg noppam, dafa damm bëñu jàmbur moo tax ñu damm bëñam. Delluwaat ci règle bi njëkkoon wax, al jazaau min jinsi al amal, te loolu ci maandu te Borom bi tabaraka wa taala. Ba bu jamoon nit ki sax nee na al juruux yi ñu tuddee ay jam-jam, dañuy xool jam-jam boobu fu mu toll, ñu jamee ko noonu te duñ ko weesu. Kon loolu du ak lor guñ ko teg. Kadalika bu dee dafa faat bakkan, comme bakkan la tuur, Yàlla ne walakum fil xisaasi xayaa. Bu ngeen bëggee dund ci sécurité, dund ci ak dal, ci taxawal gi ngeen di taxawal loola ci ngeen koy amee. Bu ngeen ko deful rek loola du am, maanaam du ngeen am sécurité de, du ngeen am ak dal. Mbir yu ñàkk fayda nit ñi di ci faat bakkan yu ñàkk fayda, indi rek ñu jam nit mu dee. Lan moo ko waral? Bàyyi gi ñu bàyyi ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Ci kaw lan? Yow yaa ngi xool kooka, ñu ne ah, kii de dañ ko war a àtte, dañ ko war a rey. Ñu ne non non, loolu kenn waru ko rey, li kenn ay peine de mort moom dañ ko war a jëlee fii ci kaw suuf. Yow xooloo moom kamu rey, wala ñu naan ay droit de l'homme. Léegi droit de l'homme moom kooku ñu rey moom amul droit, wala moom bokkul ci l'homme yi. Kon Yàlla subhanahu wa taala mooy ahkamul xaakimi, bokkul ci homme yi lañu wax, ah ay naam. Ala kulli xaal, Yàlla subhanahu wa taala lu mu àtte rek kay dëgg. Kon loolu la jublu nee na ci ak lor fii, ki nga xam ne yeyowul ak lor nga teg ko ak lor. Mu ne du dagan mukk ngay yëkkati lor googu di ko teg ci doomu aadama. Bal yajibu ala al insan an yamnaa dararahu wa adaahu anhum min jamii al wujuh. Mais nee na li war nit ki mooy lii di ak lor nga téye ko, sag lor téye ko ci mboolem nit. Lor bu mu jóge mukk ci yow di yegg ci kenn ci doomu aadama yi. Mu commencé nag di joxe ay exemple ak i niral ci ay lor yoo xam ne bari na ci nit ñi ñu koy defante. Mu ne yadxulu fi dalika altadlis wal ghash fi almuamalat, li ñuy tuddee naxante ci wàllu jënd ak jaay. Tadlis di nëbb la ngay def, am loo xam ne danga ko si nëbb. Xëy na am na ayib boo xam ne bëggoo sa ka nga ko seqal xam ko, moo xam oto boo koy jaay la, am na paan boo xam ne bëggoo moom mu xam ko, wala sax portable boo koy jaay la, am na ayib boo xam ne bëggoo mu xam ko daal, nga nëbb ko ba jaay ko ko. Loolu tadlis la, dañ ko tere. Loolu ak lor la, lor nga sa mbokkum jullit. Mën naa jënd oto boobu fekk yaa axi dina ko sonal si dundam coono goo xam ne day rëcc lu mu ko doon jëndee. Te saa su bu sonnee rek xelam dem si yow, yow mi ko nax, Yàlla bu mu la ñaanal. Kon loolu mu tuddee al ghish fi l muamalat, man ghasha fa laysa minna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, képp ku ñu nax ñun jullit bokkoo ci ñun. Wa katmul uyub fiha, di nëbb ay ayib yuy nekk ci jëflante mu nekk sa mbokkum jullit, am na ayib boo xam yow nga koy nëbb. Wal makru wal xidaa, mooy muus gi ñu waxoon sànq, di jaay ak muus ak mbong, di def ay mbir yoo xam ne an naj An najsh façon la ci façon yi njaay yi ñu tere ci lislaam. May jaay benn objet, Muhammad taxaw fii, moom jëndul jëndaandu, waaye kii bu ñëwee fay ci prix, moom da ci yokk ne man fay naa ci nangam. Hussein bu ne man lii jaral na ma 5000, am naa 5000, non non, man fay naa la ci 7000. Te moom bëggul a jënd de, daa bëgg Hussein yokk. Bu ko defee Hussein day xeeb 5000 am boobu, comme fii fay na cinq, fii kii fay na 5000, te moom bëgg na lii carrément, day yokk daan kon man naa la ci jox 8000. Après Hussein ñëw fay 8000 boobu, jël portable ke moom jëndul jëndaanu, daa bëggoon rek kii. Loolu nag mën naa nekk ci déggoo bu mu def ak kay jaay, mën naa bañ a nekk sax déggoo, waaye daa bëgg a lor Hussein, daa bëgg mu fay lu gën a mu gën a cher. Loolu najsh la. Wala tanajashu, comme ni ñee romboon nañ ko ci xadis al arbain. Wa talaqi rukbaan, ngay dab jaaykat yi sa buntu dëkk ba abaa ñuy dugg ci biir dëkk bi, nga jënd ci ñoom seen marchandise yi, ñëw indi ko ci biir dëkk bi, yokk ko wala ci marché bi. Loolu bu njëkk li tax ñu tere ko ba léegi sax day am ci yenn barab yi. Bu njëkk waa village yeeg ñi dugg jóge ci kii comme luuma yi, comme ni nga xamee, dañuy indi seeni bagage ak seeni matériel di ko jaay, wala seen mbay wala lu ñu mënti di ko indi ci ville bi ngir jaay ko. Ñoom comme ñoom ñoo ko liggéey wala ñoom ñoo ko defar, mën nañ ko jaay prix boo xam ne ñoom loolu doy na leen. L'islam dafa bëgg ñooñu ñu bàyyi leen ñu ñëw ci marché bi, ñu jaayal seen bopp, am lañ say am dem. Yow bu leen dabi sa buntu dëkk ba, jënd ci ñoom seen marchandise yooyu ci lu yomb, nga ñëw yokkaat ko ci waa dëkk bi, ñëw ko yokkaat ko, jëndee ko ci ñoom 1000 francs, ñëw di ko jaayee 5000, 5000 ci marché bi. Loolu dañ koo tere, mooy talaqi rukbaan, di leen dab fële di jël seen marchandise yi, wala li ñuy tuddee ñoom ñu ñëw ci marché bi, nga gis ko xam ne ah kii day nangam lay jaay, nga ne ko kaay kaay toogal fi, yow mën naa laa jaay, toog naa la jaayal sa bagage yëpp. Nga toogloo ko fenn, lépp lu muy jaayee 1000 francs nga jaay ko 2000, bu paree nga jox ko 1000 francs moom mu dem. Loola dañ koo tere, ak lor la. Ñan nga lor? Nit ñi nga lor, ndax nit ñi loolu dafa waroon a yomb ci ñoom, yow nga jafeel ko, yaa ko yokk. Lu ñuy tuddee ixtikaar ci lay bugg, ci lay dog bokk. Maanaam xam nga ne bagage bi day am na, nga dem jënd ci quantité boo xam ne bu bari la, nga denc ko, doo ko jaay de, da nga koy denc ba mu manqué ci nit ñi, nit ñi soxla ko lool, yow nga denc ko, bu nit ñi soxlaa ba soxla nga génn ko yokk prix bi ba sa kaw, ci ixtikaar. Loolu lépp lan moo tax lislaam tere ko? Ak lor la. Wa bay'i lmuslimi ala bay'i axi, ak jullit buy jaay ci njaayum moroomu jullitam. Wa shira ala shiraihi, wala muy jënd ci kaw njëndu mbokkum jullitam. Nga fekk sa mbokkum jullit di jaay, comme li ma waxoon léegi, maa ngi jaay kii portable bi, di waxaale ak moom, seen jóge fële ne ko mën naa laa jaay même portable bi ci prix bu ko gën a yomb, nga yàqal ma. Loolu dafay indi nu mu tuddati ay mbañeel ak yooyu noonu ci diggante jullit, ñu tere ko. Kadalika ci jënd, kii di waaj a jënd di waxaale ak man, di waaj a jënd, nga ñëw nga ne ma portable bi de man fay naa la ci lu ëpp lool, ma bàyyi ko moom mi doon waaj a jënd, ndeysaan mu ñàkk portable bi, man ma jaay la ko ngir yokk nga li ma koy jënde. Lool al shira ala shirai al ax wa mithluhu al ijarat. Kadalika location yi si lay dugg, bu ñu nee jënd ak njaay ijaaraat la. Bu nit ki di waxaale daal bu si dugg, nit ki buy waxaale moo xam dafay jënd wala dafay luye wala lu mënti nekk, bàyyil ba mu pare, bàyyil ba mu bàyyi, bu fekkee jënd na wala bàyyi na nga doog a dugg yow. Wa jamii al muamalat, ak mboolem jëflante yi. Wal xitba ala xitbati axi, ak muy labat soxna nga ñëw suufu ko, labat ci ak labatam ba takk. Loolu day indi mbañe la ci nit ñi. Ay naam.
Wa kadalika la ñuy tuddee nee na xitbatul wadaif allati fiha ahlun laha qaim laha. Même si nee na wadaif yi ñu tuddee wadaif mooy métier yeeg kii yeeg liggéey yi. Xuseyn mi tabb nañ ko muy liggéey ci barabu sàngam, nga dem ci directeur ba suufu ko, indi sa dossier yow tamit ne ko li kii li muy def mag ko gën a mën, te moom tabb nañ ko ci loolu ba pare, nga fexe bañ dàq ko, yow ñu teg la fa. Loolu mooy wadaif, dafay dugg ci lor. Mu ne fa kullu hada min almudarati almanhiyi anha, loolu lépp dafay dugg ci lor ak lorante yi nga xam ne sharia da koo tere. Waaye ni kii def loolu na xam xel ne kullu muamalatin min hada an-naw fa inna Allaha la yubarik fiha. Na am yaqin ci loolu, lii moom am ci yaqin. Mbooleem yii ñi la fi wax, kii def loola na xam ne Yàlla du ko mësal defal barke ci loola, du am barke. Li annahu man darra musliman darrahu Allah, te loolu la xadis bi wax. Ndax képp ku lor sa moroomu jullit, lor googu day këpp ci yow, ba tax na loola même boo ci yeggee ci àddina, xamal ne du barkeel, du barkeel. Wa man darrahu Allah, képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala moom moo teg ak lor sa kaw, taraxala anhu alxayr, kooku moom ak yiw du ko gis fenn, ak yiway dañ ci moom ba set. Wa tawajjaha ilayhi shar, safaan kay lay am, muy ak mbon. Wa dalika bima kasabat yadaah, te loola nag moo ko faggul boppam, ndax moom moo lor mbokkum jullitam. Bis boo loree sa mbokkum jullit, mbaa nga suufu ko, mbaa nga def ko loo xam ne daal xañ nga ko àqam, wala tëdd nga ci alalam ba yaakaar ne yaa sa nekk, bàyyil xel li Yonente bi soo wax ci xadiis bi ci darrahu llah, mu ne Yàlla subhanahu wa taala du la defal barke, te mu yéex ak mu yàgg loola dina këpp sa kaw. Mu ne wa yadxul fi dalika mudarratu shariki li shariki, day dugg ci xadis bi lépp loo xam ne ak bokk la mbokkum jullit, ak bokk nga bokk ak nit dara, ngeen séq dara di ko liggéey wala bokk dara, nga jël ak lor di ko teg ci kawam, nga lor ko ci bokk boobu ngeen bokk, ak fu moo xam nag ci diir bu gàtt la wala da ngeen a dëkk sax. Moo tax mu teg ci mu ne wal jaar li jaari, sa dëkkandoo, ndax bokk dara ak dëkkandoo mën na sax yàgg, waaye même boo génnoon fii nga dugg oto, dugg bokk ak nit ñi oto, loolu ak bokk la. Durant ngay nekk ci biir oto boobu ba keroog ngay wàcc, da nga faa nekk ak nit ñi. Woo ak lor warta jóge ci yow di yegg ci ñoom, comme ni nga xamee ne ñoom it waruñu yëkkati ak lor di la ko teg. Même bu fekkee ci diir bu gàtt ngeen ànd ci oto bi diggante Thiès ak Ndakaaru, diggante Thiès ak Ndakaaru, parce que man dinaa dugg ci biir oto toog, kii toog fii may ay taal cigarette ci biir oto bi. Ma dul cigarette yaa xi, même musique bi ngay yëkkati yow borom oto bi, wala ku nekk ci oto bi taal portable di déglu musique rek ci yoon bi, ndax ka nga dendel bëgg naa déglu musique boobu, ak lor la. Bi qawlin aw fi'l, mu ne lor googu nag moo xam loruk làmmiñ la wala jëf, ñaar yépp. Lépp luy génn sa làmmiñ bii di ak lor, wala lépp loo xam ne sa cër yi dañ koy jëf mu di ak lor, loola yellul, daganul. Mu ne xatta innahu la yaxillu lahu an yuxditha bi mulkihi ma yadurru bi jaari, li ñu tuddee ashufa. Sharia dafa dem ba atte lool, maanaam yàgg Xuseyn bi bu ngeen bokkoon benn barab, yéen a ko moom, yéen ñaar ñëpp ci am àq, yéen a ko moom, te mënuñu koo séddale ñaar, mënuñu koo séddale ñaar, maanaam mënuñu koo xaaj ba kenn ku nekk xam wàllam fu mu yem. Xanaa xamoo ne kenn ci ñoom amul droit jaay wàllam keneen te kay yëgu ko, d'accord si, amu si droit. Ñu tuddee shufa. Xuseyn bëggee jaay wàllam, faaw mu laaj Muhammad, ah man day dama bëgg a jaay sama wàll. Moom bu ko bëggee Moo ci gën a yey, moom lañ koy jox, moo koy jënd. Xuseyn bu deful lool dem jaay ko keneen te kii yëgul, ci sharia lay wax de, kii am na droit bu ko boole jee ci attekat bi, attekat bi day foqati loola ci kooku jox ko kii, ne ko yaa ci gën a yey. Lañ tuddee shufaa. Moo tax mu ne fii xatta innahu la yaxillu lahu an yuxdita bi mulkihi ma yadurru bi jaari. Ndax lan sharia lan lay bañ foofu? Bu Xuseyn bu demee jaay wàllam keneen koo xam ne xëy na kii mënta jëflanteeg moom wala kooku da koy lor, kan mooy sabab bi? Xuseyn. Kon xool sharia fi muy xoole, ba tax na lépp luy ak lor da koy tere. Fadlan an mubasharati al idraari bi fekkee kon loola la la tere, waxuma laak nag yow mi dëkk ak moom sax wala yow mi bokk ak moom yaay yëkkati ak lor di ko ko tere, di ko ko teg. Wa yadxulu fi dalik, ba léegi ci sharia dañ ko fekk ci téere fiq yi ba léegi lii muy wax yépp, mudaaratul garim li garimi. Même nit boo ko yorelee bor, maanaam nga yore alalam war koo fay boram, dafa am àq ci yow, ñu tuddee garim. Wa sa'yu fi lmuamalat allati tadurru bi garimi, bépp jëflante boo xam ne dafay lor borom bor booba, sharia dala koy tere. Comme lan? Xatta innahu la yaxillu lahu an yatasaddaqa wa yatruk ma wajaba alayhi min addayn illa bi idni garimi. Wala sharia ne la comme da ngaa yoreel kii bor, amoo droit di saraxe te fayoo ko borom lu dul moom mu jox la ci ndigal. War nga maa fay 100 000 wala sa bàyyi 100 000, war nga maa fay 10 000 francs, bor boo xam ne faye gooma ko, macha Allah, nga génn rek di saraxe di saraxe di saraxe. Amoo si droit tant que joxuma la ndigal ma ne la ah man nga yoreel, may naa la heure boo amee beneen yoon fay ma, boo bëggee saraxe saraxe. Bu ma la si joxoon ndigal, amoo droit di saraxe alal te fayoo bor, bor bi moo gën a war. Aw yarhanu mawjudaati ahada guramaihi duna albaqin, wala nga yoreel nit ñu bari, maanaam ñu bari nga yoreel yow, dangay leb rek. Léegi bi nga demee ba ñàkk pexe bëgg jël lenn sa alal tayle ko kenn ci ñoom pour mu lebalaat la xëñ. Sharia danaan la ñoom ñoo yam fi mu toll nii, amoo droit alal jooju nga koy tayle Xuseyn mi bàyyi Muhammad, amoo ci droit. Xanaa moom mu jox la ci ndigal moom it. Amoo droit di tayle alal jooju ñu ci raxan. Loolu nit ki mën na ci jëriñu, ndax mën ngaa tayle alal joo xam ne mën na ci jëriñu, loolu dañ koo tere. Aw yaqif, dañuy tuddee sànq tamit wax nañ saraxe, wala ngay def waqf, def naa ko fi sabilillah, amoo ci droit fekk yaa ngi yore ay bor. Aw yu'tiqa ma yadurru bi gharimi, wala ngay goreel, bu dee ay jaam la, te jaam yooyu ngay goreel yaa ngi yore ay bor yoo war a fay. Aw yunfiqa akthara min al-lazim bi gayri idni, comme niñ ko waxoon sànq, wala muy joxe ci alalam, di joxe di dépenser lu ëpp te fayul borom boobu. Wa kadhalika ad-dirar fi al-wasaaya, dafay dugg ci loola ba li ñuy tuddee ak lor, nit kiy def wasiya jublu ci lor. Nit ki nan lay defee wasiya jublu ci ak lor? Wasiya mooy ndenkaane, dem bay bëgg a faatu na sama alal day bu ma deewee def leen ci nangam, defal leen ma ci nangam, joxal leen ma ci diw nangam. Loolu islam kadalik da ko cadré, da ko tegal ay charte. Nit ki bu demee ba toll foofu du dafa am droit ci alalam 100%, déedéet. Dafa am lu ko sharia ne lii am nga ci droit, lii amoo ci droit. Ndax lan? Kadalik dafa am ñu ko war a doon. Ndonoom dañoo am àq ci moom ba du leen lor. Awalan sharia ne ko loolu ngay wasiya ba mu ëpp thuluth, ceeru alal ji. Fekkoon 3 millions kese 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 nga bàyyi sa ginnaaw, 3 millions kese kese kese, amoo droit di ndénkaane lu ëpp 1 million bi, 1 million bi ngay yem.
Moo xam dañ la ci saraxeel wala dañ la ci gasal teen wala luñ la ci defal, du weesu 1 million. 2 millions yi sa ndonoo ko moom, mënoo ci dara. Yenn saa yi ñenn ñu ni ñuy def, dañuy bëgg lor seenu ndono. Bi wolof naan ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw, loola la. Maanaam kii neexuma ci sama doom yi par exemple, wala diw daal bëgguma mu donn ma, xaaral ma saraxe sama alal ji wala ma joxe ko may fu ma neex fu ne ma. Islam ne la déedéet, loolu al idraar. Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci wasiya dafa wax ne min ba'di wasiyatin yuusa biha aw daynin gayra mudaar. Kalima bi daal di ñëwaat, man darra darra allahu bi gayra mudaar. Wasiya bi nga xam ne moom la ñuy nangu mooy wasiya boo xam ne gannaaw bi ñu fayee say bor la ba noppi. Kadalika, maanaam nit ki bu faatoo, àq yi nga xam ne mu aju ci alalam dañ koy tegle, dañ koy tegle. Bor lañu war a jiital ci wasiya. Moom mi ngi fi bàyyi bor, balaa muy maye ma Sàmba ak ma Demba wala dinaa nañ ko defal nang, nañ fay ay borom ba noppi. Moo tax Yàlla ne min ba'di wasiyatin yuusa biha aw daynin, muy bor, waaye loolu lépp gayra mudaar, du si jublu loraate, du si jublu loraate. Bu mu nekk di dénkaane rek alalam, di def ay ndénkaane, nañ ko defal nangam, nañ ko ngir rek lor ña mu bàyyi ginnaaw. Loolu l'islam du ko reconnaître, dañ koy annuler même bu ko bindee signé ko. Bi an yaxussa ahada warathatihi bi akthara mimma la. Kadalika bokk na charte yi nga xam ne mooy daganal wasiya ci lislaam, ñi ko war a doon, ñi ko war a doon amuñu àq ci wasiya. Ñeneen kay lay wasiya, ndax ñooñ dañoo àq bu leen Yàlla rëddal ba noppi. Bu leen joxee lu ëpp lu ñu war a doon, dañ koy annuler. Sa soxna si, comme am ngeen njaboot, même bu dee benn doom ngeen am, wala yow sax, yow mi faatu, même bu dee benn doom nga am wala bàyyi nga njaboot, tumun la am ci yow. Tumun mooy huitième, benn huitième. Bu fekkee amoo doom, rubu la am ci yow, muy kaaru alal ji ñu xoolal ñu toll, xaaj ko ñeent, benn bala am ci yow. Bu dee yow boroom kër, sa soxnaa faatu, bu dee soxna soosu am na doom bi muy faatu, kaaru alal ja ngay yem, yow boroom kër gi. Maanaam muñ xaaja alal ji ñeent xaaj, benn ba kese nga moom. Bu dee amul doom moom ndaw soos bi muy faatu, yow mi jëkkëram, xaaju alal ji yaa ko moom. Kon kooka kenn du ko defal wasiya boo xam ne lu dul loola la, lu ko Yàlla jox, dañ koy annuler. Loolu ci ak lor lay dugg. Wa kadalika, mbokki jullit yi, dañ tënk ndax li des ci waxtu wi. Laa yaxillu idraaru zawj bi zawjatihi min wujuhin kathira. Day dugg ci xadiis bi ne du dagan mukk ñaari way dencante yi kenn di lor moroomam. Boroom kër gi warta lor soxnaam. Tudd na ci ay niral fii ay misaal. Imma an yacdilaha zulman li taftadiya bi. Yenn góor yi nan la ñuy def seen jabar yi? Dañ leen di pousser ci ndaw si, ndaw si def lu ñuy tuddeel xolo, mooy iftidaa, ne delloo naa la sa alal ja nga defoon ci man ngir rek nga bàyyi ma. Te fekk moo koy pousser lool, da koy teg ay lor, di ko teg ay lor ba ndaw si, ndax moom bu ko fase, bu ko fasee du ko delloo. Waaye dafa bëgg ndaw si li ñuy tuddee iftidaa boppam, daal di joxe lañ ko joxe woon ngir mën a génn ci sëy booba. Loolu ak lor la. Aw yuraaji'aha li qasdi al idraar. Ñeneen ñu ni ñuy def, moom bëgg naa fase ndaw si waaye du ko bëgg lor. Na ko lay def? Da koy fase, da koy fase. Bu iddaam, par exemple, bu ñu nee ndaw si 3 mois la war a iddaw, day bàyyi ndaw si dawal 2 mois wala 2 mois ak xaaj wala sax 2 mois ak 20 jours, ba mu des tuuti ma des ci iddaam, mu muraaja ko, mu jëlaat ko. Xam nga ndaw si bu génnoon si idda bi rek dagan na mu sëywaat, mu jëlaat ko. Te jëlaat boobu jubluwu si bëgg koo jël wala bëgg ko, déedéet, daf ko bëgg a jëlaat, bu ko toogaati as diir fasewaat ko, bàyyiwaat ko muy iddaw.
Ngir yàggal mbir mi. Loolu mooy yuraaji'aha li qasdi al idrar. Loolu yëpp nee na ci jihet lor la bokk. Aw yamilu ila ixda zawjatayhi maylan yadurru bil uxra. Loolu moom ñi am ñaari soxna ak lu ko ëpp lay waxal. Jéng ci kenn ci ñaari soxna yi nga yor wala la nga yor ci ay soxna, jéng ci kenn ci ñoom loo xam ne dafay lor ñeneen ña. Wa yajcaluha kal muallaqa, kenn ci say soxna nga def ko daal comme ku ñu wékk rek, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Maanaam yow faaleetoo ko, def la too ko benn ci ay àqam, da nga koo wékk foofu daal yow rek. Loolu lépp ak lor la. Képp ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dala dénk ñaari soxna, la la war mooy maandu seen diggante, ba kenn ki boo jengee jëm ci moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaama da ngay dekki sa benn wet gi moom day weng. Loolu mooy ci seen màndarga, maanaam ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a dénkoon ñaari soxna wala lu ko ëpp, ñu daan jeng di jëm ci kenn, bu ñuy dekk ëllëg yowmal qiyaama dañuy weng, wa shiqquhu maa'il, ñëpp xàmmee leen ne ñii ñooy ñi jengoon. Ay ma la, loolu màndargay ñàkk maandu la woon. Waaye loolu ñu xam ne ci lan lay nekk, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe, ci xisma lay nekk, mooy muy séddale ak la nga leen di defal ak lépp loo xam ne ba mu des nag mbëggeel. Mbëggeel moom comme xol la. Borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ne walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum. Li mu tere kay fala tamilu kulla almayli fa tadaruha kal muallaqa bi mu wax fi. Yàlla subhanahu wa taala ne xam ne xel ne mënoo leen a yemale, waaye ci mbëggeel la yow seen diggante ci wàllu mbëggeel, ndax xol moom ca ka muy jublu, waaye loolu mën naa bañ a nekk luy feeñ ci biti, luy feeñ ci biti. Yow ci sa xol ci moom nga gën a jeng ci wàllu xol, ci wàllu bëgg, moom nga gën a bëgg. Waaye bu séddale jotee ak joxe ak maanaam lépp loo xam ne da nga leen koy defal, nga maandu seen diggante. Loola boo ko deful dafay dugg ci ak lor, nga xam ne xadis bi tere na ko. Borom téere bi 5 minutes moo des wala lu ko fi tudd na fi, 2 minutes moo des ci noot. Tudd na fi yeneen yoo xam ne bu ñu ko naree liir ci arab waxtu wi dinañu dab, waaye nañ ko tënk. Nee na xadis bi dafay dugg même ci atte yi. Jeng yi ngay jeng ci atte dafay dugg ci ak lor, te ka ngay atte ak ña ko seqal, ak même jëflante nee na ngay jëflanteeg mboolem mbindeef yi, lépp loo xam ne nii nee na sabotage la par exemple, wala di xeeb ab jullit, wala di wax ci seen der lu dul noona, wala di jaxase seen diggante, loolu lépp dafay dugg ci ak lor, te dafay dugg ci xadis bi. Waaye la ñuy jeexalee mooy ne xadis bi comme dafa am mantuux, te mooy képp ku lor Yàlla subhanahu wa taala dina wàcce lor googu sa kaw, safaan bay des ko ci déggee. Te mooy lan? Ku def safaanu lool mooy ki nga xam ne dafay jëflanteeg nit ñi ci ñàkk a lor ak di rafetal di jëmale ci ñoom. Bu dee ci wàllu jafeel gi, kiy jëflanteeg nit ñi ci wàllu yombal ak di yombal ak jëflanteem ak jullit ñi, kooko lan la ko Yàlla subhanahu wa taala di faye? Mooy mu yombal ay mbiram, daal di yéwénal, defal ko ak jàppandal. Loolu mooy mafhumu alxadis. Kon xadis bi xadis bu màgg la ci qaacida, règle bu mag bi nga xam ne ci qawaacid alsharia la bokk. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.